أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد ذكره الأمين.
Lillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bii, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu mel ni jataay la bopp dañ ciy fàttaliku sëriñ bi, waaye di ci fàttaliku suñ jëmmi bopp, ndax lii bokk na ci fàttaliku sa bopp pour ñàkk a fàtte sa bopp. Muy jataay boo xamante ni ci jataay yi ëpp solo ci àddina bi la bokk, ndax jataayu zikkar lay doon. Te may wax jamono bu ne ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne Yàlla bind na ay malaayka yoo xam ni dañuy wër, te lay seen liggéey mooy xool jataay yu mel nii. Saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir, saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir ne li leen taxoon jóg mu ngi nii. Bu ñëwee dañ leen di peeg ak seeni laaf. Suñu borom laaj leen, te moo leen gën a xam li mu leen laaj. Laaj leen ni leen: waa, nu ngeen fekk sama jaam yooyee? Ñu ne ko dañu leen fekk di ñu di la sabbaal, di la zikkar, di la fàttaliku, di la tudd. Mu ne ndax dañu maa gis? Ñu ne ko de gisuñ la de. Mu ne bu ñu la gisoon dañuy def. Ñu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon danañ ko yokk. Mu ne ana lu ñuy ñaan? Ñu ne ko aljanna. Mu ne ana lu ñuy muslu? Ñu ne ko ci safara. Mu ne maa ngi leen di seereel ni may naa leen li ñuy ñaan, li ñuy muslu yi musal naa leen ci. Bu boobaa danañ ko wax ne ko diw kat dafaa jaar dong mu di dem, waaye dëkk bokku ci mbooloo ma. Mun leen ulaayika al xawmu laa yasxaa jalisuhum. Kon jotaay yu mel nii mat nay fonk loolu di ko fekke. Mu mel ni kon tey jii dañoo tànnoon bëggoon waxtaan ci temu Sëriñ Tuuba ak tawxiid, wala boog dégginu Sëriñ Tuuba ci tawxiid ak solo si mu ko jox. Kon waxtaan wi dañ koy tënk rek ci ñetti tomb. Ab muxaddama lay doon, muy laltaay, ak ñaari tomb muy yoo xamante ni ci ni Sëriñ Tuuba waxe ci wàllu tawxiid, ñaari tomb yooyu daal di koy tëj incha allah. Moo tàmbalee ko ci bay di sëriñ wax ni askin xaqaidiya fi tawxiidi wal tuhibi tariqatal waxiidi. Sëriñ bi day ñaan ne da nga dëkkal samay pas-pas ci tawxiid te dundale ci man yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax nag ni doole jullit, may wax nag ni doole jullit, jullit yi seen doole ci seen pas-pas la nekk. Li fekk ñu ngi am pas-pas, lu ñu song dinañ ko daan, waaye saa bu ñu demee ba mel ni ay xott nag, lu jël lu leen laal rek ñu daan. Mu mel nag sunu borom ni mu tëralee àdduna, mu mel ni sunu borom dafa tëralee àdduna noonu, ci concurrence la ko tëral. Ku ne rek la la arrangé mën naa am arrangé wul sa moroom. Loolu moo waral yonente bi mu wootee am ñu noonu woote bi lool, ñu ko noonu lool ngir jàpp rek daf leen di yàqal. Noonu yooyu nag dañuy def saa bu ñu jàmmaarloo jullit rek, jullit yi gañe leen, ñu mujj nag di sàkk pexe, di sàkk pexe ba gis ni lay seen doole mooy seen pas-pas bii. Ñu ni kon nañ taxaw ci yàq seen pas-pas boobu bañ doon ay xott. Am na benn kilifa ci kilifa yi colonialiste yi ku ñëw ci barab dajale ñu ñuy tuddee almubashiroon, te mooy ñi nga xam ñooy woote ci dina seen dina jooju, dina chrétien ñi doon woote. Bu leen dajalee ñuy jàmbat, kenn ku ne ci ñoom daal ba ngay jàmbatee bàyyi da nga wax ne daal li ñu jaaxal mooy li ñuy sonn lépp taxul rek ñu mën a am sax 1% ci jullit yi Léegi nag loolu jaaxal na leen lool. Bañ jàmmatee bàyyi mun leen la leen taxoon jóg, bu leen yaakaar dañ ko amut, na ngeen xam li ngeen di am ngeen ko. Lañ bëggoon ci yéen tekkiwutoon ne da ngeen di jël jullit yi dugal leen ci ak chrétien, waaye dañoo bëggoon ngeen yàqal leen seen pas-pas, duñu fas dara bañ mel ne ay xott, te loolu def ngeen ko. Mu mel ni kon dafa am xalaat boo xamante ne dafa tasaaroo loolu ci Occident yi, muy jàpp ni islam danger la ci ñoom. Loolu nag biñ ko gëmee nag, gëmloo ko gone yi, dañ ko jàngale ci école yi, fu ñu wax ko fa, di ko bind ci journaux yi, tax na ñu bari di ci sàkk pexe ci loolu, sàkk pexe ci diini islam, bëgg koo faagaagal. Li xewoon bëkk démb ci New Zealand, muy nit ku fekk ay jullit ñu nekk ci biir jàkk rek mu ray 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 ba sonn rek. Loolu jëkkewut démb, tey yaakaar naa du mujj foofu, parce que loolu dañu ko gëm, dañoo gëm ni islam danger la ci ñoom, ñuy taxaw nag ci nu ñu ko yàqee léegi. Ndax am na ci ay jamono ci Québec, ci Canada, xale bu amul 20 at dugg ci jàkka rey fa lu ma juróom benn jullit. Ab xalaat la boo xamante ne di wax ci ñoom. Loolu nag kon ma ni kon jullit bi bu fekkee amul dara lu pas-pas, bu ko ñàkkee lu muy amati, rawatina africain yi. Africain bi moom bu sukkandiku ci Yàlla day perte, day perte. Bu wóorul ci Yàlla bu wóor day perte, bu ñàkkee pas-pas day perte. Am benn tubaab bu nekk ca France di xool nit ku ñuul ba ñu ko tëf bal mu dee. Ba ñëwee ba ñu ko xoolee ba jàpp ko, dafa li ma gënoon ñor daal mooy rey nit ku ñuul rek. Su ma ko defee nag léegi lu ñu ma def baax na. Rey nit ku ñuul daal moom ñoroon, def naa ko, lu ñu ma def baax na léegi. Waaye loolu lépp nag day tekki rek ni day mel ni ku tawat tawati dënn xaat ne ko ni tëf rek, loolu rek. Waaye la ca suuf sax ëpp loolu. Wa maa tuxfii suduuruhum akbar, Alxuraan wax. Alxuraan day wax ni li nga xam ne nag moom la ñuy nëbb nag, la ca suuf moo ëpp fuuf li ñu feeñal. Mu mel ni kon gën a jëmbat garabu tawhiid ci xol yi, di ko suuxat ak ndoxum jaamu Yàlla gu sell, loolu moo ñuy may kàttan. Day def da nekk pas-pas moom jëfi xol la, te xol mooy kilifa cër yi. Moo tax jamono bu ne xol boobu di ci taxaw di ko sonne baax na ci fexe ba muy di ko suuxat ak tawhiid ak jëf ju baax ju sax dàkk mooy suuxatu xol. Jullit bu ne nag war na fexe ba li muy wax ay jëfam dëggal ko. Bu fekkee bëgg naa dajeeg boroom ëllëg, gis boppam ca listu jullit yi, day fexe ba ay waxam mu di koy dëggalee ay jëf. Ngëm nag doonut lu ñuy fàggu, ndax suñu boroom li wax yonent bi ci boppam mooy wax, mooy ne ko: maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Xamoo sax lan mooy al kitaab, xamoo lan mooy al iman, waaye man maa ko def mu doon ak leer goo xam ne dama koy tabal ci xolu ku ma, dama ci leeral xoli ku ma neex ci samay jaam. Kon loolu danañ ci gëstoo kon ni yonente yi seen rôle kon du jàngale ngëm, waaye dañuy jàngale nu ñuy jariñoo ci ak ngëm. Loolu moo doon liggéey yonente yi, mooy liggéeyu borom xam yi ñëwaat di leeral seen mbir. Jëmmi yonente bi ci boppam loolu ci loolu nekkoon, loolu la doon woote. Moo tax benn bis wax na ne bu leen ma jay ni nasaraan yi jayee Isa ibn Maryam, ndax man kat jaamu Yàlla laa di ndaw bu yónni. Am na benn xadis boo xam ne yonente bi dafa wax ne ëllëg de dinañ jiital mbooloo mu néew ci sama xeet jëme leen safara. Man Yàlla, ñii de sama mbooloo lañ. Mooy moo xanaa da nga xam dañu sosoon sa gannaaw, dañu doon bokkaale sa gannaaw, te boobaa du ma am lenn lu ma ko mën a wax lu weesu la Isa waxoon rek, ni ko nag diir laa fay nekk daal, wa kuntu alayhim shahidan maa dumtu fihim, li fekk maa fay nekk naa leen maa lijjanti. Falammaa tawaffaytanii nag kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Waaye nag bu ma reyee nag léegi leen lijjanti ci sa loxo nag, yaa koy lijjanti sa bopp. Ma ni Sëriñ Tuubaa it dafa bokk ci ñoo ñi nga xamante ni dañu ñëwoon ngir jottali yonente bi woote boobu mu doon woote, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Waaye li gënoon a kawe ci ay itteem sax mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi. Li gënoon a kawe ci ay itteem moom Sëriñ Tuubaa mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasul. Daf koy ñaan Yàlla. Ana bayit boo xam dafa wax ne: waj'al shawaghiliya kawni abda laka bi xidmati rasuli jidda. Na nga def samay soxla yépp mu nekk man doon sab jaam di liggéeyal yonente bi. Di ni waktub bihi kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Na nga ma bindal ma nekk doon jaam bi Yàlla di kuy liggéeyal yonente bi. Di la ni sama daraja, sama darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Mu mel ni kon tawhid bépp rek, tawhid ba tawhid jeex rek, dafa tënku ci biir ñaari baat yooyu, muy baatu Abdullahi wa xadim rasuli. Ndax Baatu Abdullahi dafa ñëw rek ngir jëmmal baatu laa ilaha illallah. Ay wax la, la koy firndeel ci jëf mooy nga nekk Abdullah. Muhammadu Rasulullah ay wax la, la koy firndeel ci jëf mooy nga ñëw nekk xadimu rasulillah. Kon laa ilaha illallah ay wax la, la koy jëmmal, lay jëf ja mooy Muhammad Abdul Hubodiya. Muhammadu rasulullahi ay wax la, waaye la koy jëmmal moom itam mooy xidma. Kon sëriñ bi fi yonent yëpp jaaroon fa la jaar, muy woo mbooloo mi ci tawhid. Moo tax muy leeral xeeti xam-xam yi, dafa wax ni: wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaq. Xam-xam bi gën ci xam-xam daal mooy wéetal suñu borom, ci ñëpp dëppoo nañ ci. Mu dem sax bay sant Yàlla ci tawhid bi mu ko may, di wax ni: subhanahu wa jaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil wahidi. Maa ngi koy sant ndax may na ma tawhid, may ma fiq ak tasawuf, te loolu mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi nag boroom xel yi la doon waxal, ni Alxuraan di waxee boroom xel yi. Mës a bëgg mukk ay dongaam doon ay dof, mës ko bëgg ci àdduna, ndax moom ñawuk xel gi mu daan dund dafa wax ne: zakaawu aqli saara mislal wax yi, sama ñawuk xel mujj na mel ni ak wax yi. Loolu nag bépp murit bu dëggal fekk murit dana la ko rafaatale, ndax dafa wax ni: zakaawu aqlil Mustafa anaara xalba muridillahi fastanaara. Ñawuk xelum Yonent bi day leer la xelum képp bëgg Yàlla ba mu leer. Mu mel ni kon thème bii ñu tànn tey muy tawxiid ak ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, waxtu wi ñu ko indi dañ ko fay itteewoo lool, ndax ñu bari ci nit ñi dañoo delluwaat ci jaamu xërëm. Xërëm nag bu ñu ko waxee, waxuma ay doj yu ñu yett, ay laataaki Uzza, waaye xërëm yi jamono bi ñu toll nii mooy alal ak pouvoir ak aada. Ñett yi ay xërëm la yoo xamante ni dafa tasaaru rek, day kapp ci àdduna bi, ñu ko jaamu. Mu mel ni lépp lu nit bëgg nag mi ngi ci biir tawhid, ci suñu biir tawhid la ko suñu borom def, muy ak liberté mi ngi ci biir. Alal bu ko nit bëggee mi ngi ci biir tawhid boobu, daraja it noonu. Ndax liberté gi ma wax ni moo nekk ci biir tawhid mooy li suñu borom wax ci Alxuraan ni dafa wax ni ndax kenn ci yéen ku am benn kilifa mu di ko digal muy def, mu koy tere muy bàyyi, kooku moo noppalu, wala ki nga xam ne dafa am 100 kilifa yoo xamante ni mutashaakisuuna, bu ñu ko waxee mooy ñoo xamante ni dañoo naqar deret te di juyoo ba noppi kenn neexu ci deret, te ku ne ci ñoom ñoo bokk ab cër ci yow, ku ne ni la defal lii, kii ne la defal lii, kii ne la defal laa. Mun léegi kooku moo noppalu wala ki nga xam ne dafa am genn kilifa rek, ñu ne ko kii am genn kilifa, mu ni ko nag daraballahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna, mooy nit ki dem di jaamu Yàlla képp nag, noonu la demee ak ki nga xamante ne ay bëgg jaamu 100 Yàlla. Mooy ki nga xam ne dafa am genn kilifa mu koy digal muy def, bokkut mukk ak ki nga xamante ne dafa am 100 kilifa yoo xamante ni ñoo bokk moom ci moom benn sañ-sañ, te ku ne di ko defal lii, kenn ko defal lii, ku ne di ko defal lu bokkut ak li mu lay natt leen. Mu mel ni alal it tawxiid, yonent bi li waxoon mooy: mal faqra axsha alaykum, tiituma ci yéen ak ñàkk, walakin axsha an tubsata alaykum addunya kama busitat ala alladina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fa tuhlikakum kama ahlakathum. Yonent bi li waxoon mooy tiituma ci yéen ak ñàkk, bu fekkee jaar ngeen yoon yi ma leen jaarloo, ak ñàkk tiituma ko ci yéen. Li may tiit kay mooy àdduna sotti ko ci seen kaw ba ngeen dem di ko xëccoo na ko ñi leen jiitu xëccoo woon, te boobaa dinañ leen alag na mu alag woon ñeen. Loolu kon loolu mooy, loolu lay tiit, waaye tiitul ci ñun ak ñàkk bu fekkee jaar nañ ci yoon bi mu bëgg. Am na benn borom xam bu ñuy wax Cheikh Madani, dafa wax ni: asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa, tuqan, tawakkulun, salaatun, sadaqa, kadaka listigfaaru wa taharruku wal kullu fi lquran jaa mudrak. Wax léegi yi sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xamante ne lu ci sax na ci Alxuraan. Taqwa day sabab wërsëg. Loolu moo wax ci Alxuraan ni: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Boobu leer na. Tawakkul, boo wakkirloo ci Yàlla, suñu borom ni: wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh. Julli, boo ko fonkee, fonkloo ko sa njaboot, bokk na ci li sabab wërsëg. Mooy waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka rizqan nahnu narzuquka. Sadaqa, sarxe, day bokk na ci sabab wërsëg. Suñu borom dafa ci Alxuraan ni: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Kadaka listixfaar, bari loo jéggul Yàlla, bokk na ci sabab wërsëg. Fa qultu astaghfiru rabbakum Innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin. Wa taharruk ak yëngutu nag, Alxuraan moo wax ci, Yàlla moo wax ci Alxuraan ni famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi. Mun nag waaye suñu umpale nag moo tax bu mujj bi képp lañu jàpp ni moo ne may wërsëg di son, waaye juróom benn sabab bi wërsëg nga noonu te lépp sax ci Alxuraan. Bu dee personnalité, muy alal, muy daraja, suñu borom lu mu ci wax mooy walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Kon ñett yëpp yi nit di bëgg, lu ci ëpp ñu ci biir tawhid la ñu wax. Tawhid nag, bu ñu ko waxee ci làkku arab, fi'aali wahada ci la bàyyi ko, yuwahhidu tawhidan. Boo koy defal ismu faa'il da nga fa huwa muwahhid. Mooy bu fekkee da ngaa fab ak kennal Yàlla rek, moom la ñuy tuddee muwahhid, kennal Yàlla, wéetal ko ci lépp lu war a bokk ak moom, mbaa nga di ko niru ci jëmm ak ci ay melo. Arab nag day wax ne waahidun, di wax ahad, di wax wahiidun, waaye li ñu jublu lépp mooy ku wéet rek, ku wéet la jublu, ku wéet ba amul moroom, amul ay nirwaale ci dara. Waaye tawhid bi ñu ko waxee ci diine, li jublu mooy wéetal Yàlla ci ak yàllaam, wéetal ko ci ak rububiyaatam, wéetal ko ci ay turam ak i melo. Yàlla nag moo jëkk a seere ni moom kenn la, ndax dafa wax ci Alxuraan ni shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Moo jëkk a seere ni mooy rabb moom Yàlla, ndax ci njëlbéen suura Faatiha wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Bu dee tawxiid ci turi Yàlla yi ak i meloom it, mu wax ci Alxuraan ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Kon Yàlla moo jëkk a saxalal boppam tawxiid, loolu koo digal jaam ñu saxalal ko, ñu war koo saxalal. Yàlla it nag ku feeñ lay zahir la, laysa fawqahu. Yonent bi dane allahumma anta zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa anta al batinu wa laysa dunaka shay. Yow yaa feeñ ba dara féetewu la kaw, waaye yaa nëbbu it ba dara suufewu la. Nëbbu googu mu nëbbu nag dafa feeñ loolu, waaye nag dafa sewaat ci biir, ndax dafa wax ci Alxuraan ne laa tudrikuhul absaar. Yàlla nag gis du ko gis, bët du ko gis. Yàlla nag bind gu mbind mbindeef yi di leen wërsëgal moom leen, mbir la moo xam ne nit ki bu juddoo daf ko yëg ci boppam, daf ko yëg ci tabi'a lañ ko yëgee. Moo tax yéefar yi yonent bi doon woo ñuy gàntu sax da leen dani ko wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Ñoom ñii di la weddi, boo leen laaj ne ku bind asamaan suuf, ñu la Yàlla. Boo leen kan ma bind wàcce taw bi ci asamaan suuf, ñu ne Yàlla. Kon léegi loolu yëg-yëgu doomu aadama la. Waaye nag Yàlla buy jëflanteeg nit ñi mbaa muy wax ak ñoom, du wax ak nit rek directement, du jëflanteeg moom directement. Fokk buy wax ak moom da koy wax min waraa hijaab. Maa kaan li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min waraa hijaabin aw yursila rasul la wax. Buy jëflanteeg nit ñi da koy jaar ci sabab mbaa mu jaar ko ci jëm. Loolu nag mooy waral ñaar nit ñi di jaxase di am. Te nit ñi li gën a jafe ñoom mooy xaajale diggante aw yoon ak fa nga jëm. Lu ëpp ci nit ñi ñaar rek ku leen di woon Yàlla moom la ñuy gis, ba dañuy mujj sax ni moom mii la mooy Yàlla léegi, ndax moom mooy wane rek la ñuy gis, waaye dañuy gis la leen di woon. Loolu nag day indi jafe-jafe yu bari ñaar. Waaye ma ni yonent yëpp dañoo dëppoo ci ba ñuy woote, dañuy wax ci Alxuraan ni fattaqullaha wa atii'uun, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen ma topp. Yonent Yàlla ci boppam wax xeetu yonent bi ni leen yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum. Yàlla moo topp leen, moo topp leen Yàlla, topp leen yonent bi, topp leen kilifa yi. Mu mel ni kon li gën a jafe ci nit ñi nag mooy xaajale ñetti topp yooyu: nan la ñuy toppee Yàlla, nan la ñuy toppee yonent bi, nan la ñuy toppee kilifa. Jaxase gépp foofu lay amee ñaar, ñàkk xamee googu. Waaye borom xam ne dañuy wax ni Yàlla boo ko bëggee topp mooy wéetal ko ci jaamu, topp yonent bi mooy topp sunnaam, kilifa yi it mooy nga di leen topp ci luñ la digal te juyewut te ndigal Yàlla, lu nga topp leen ci, loolu mooy topp kilifa yi. Waaye nag dafa am ñetti damir yoo xam ne xaajale gi ba tey day jafe loolu ci nit ñi, mooy su borom dafa wax ci Alxuraan li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mooy ngeen gëm Yàlla, di ko dimbale te di ko wekk te di ko sabal. Ñetti damir la. Waaye nag fokk ñu xàmmee ni ta'zir te mooy dimbale ak tawxiir te mooy wegeel gi yonent bee ko moom, waaye tasbih bukratan wa asila moom Yàlla képp ko moom. Loolu ñàkk a xàmmee googu nag ñaare mën naa andi loolu ñuy tuddee bokkaale. Waaye bëgg xàjjale nit ñi xam fi ñu jëm nag moo tax Yàlla yónni yonent yépp pour ñu leeral nit ñi xàjjale yooyu ak ràññatle ko. Moo tax mu wàcce téere bu moo sa wàcce rek, loolu tax mu wàcce ko.
Ki jëkk a sonn ci fànn googu nag mooy yonent Yàlla Noox alayhi salaam, mooy yonent bi Yàlla jëkk yónni ngir muy lijjanti jaxase bu ñu daan jaxase diggante fi ñu jëm ak yoon wi ñuy jaar ak fañ jëm, jaxase gi ñu ko daan jaxase. Noox la Yàlla jëkk a yónni, muy sonn lool ci defar gi, waaye fekk ñu jafandu, ñu jàpp lool ci seen caaxaan yi, ci jàpp gu dëgër goo xamante ni daal daa bi ndax dafa jaxase ñoom. Loolu tax Alxuraan di wax ni ba mu ñëwee dina wax dañ ne laa tadrunna alihatakum, bu leen bàyyi seen yàlla yi de, wala tadrunna wuddan, bu leen bàyyi wudd mu ko wudd, bu leen bàyyi suwaa, bu leen bàyyi yaxuus, bu leen bàyyi yaxuus wa nas. Ci Sahih Buxaari yi dafa wax ni tur yi ñooñu mu tudd noonu, juróomi xërëm yooyu, tur yi nit ñu baax lañu woon ci jamono Noox. Ba ñu faatoo nag, ñoom nit ñooñu, seytaane ci boppam moo tàbbal ci xoli nit ñi ni leen, dafa ñëw ci nit ñi ni leen da ngeen di fab seeni photo samp ko ci béréb yi ñuy jaamu Yàlla, di leen xool ndax mu gën leen sawarloo ci ak jaamu Yàlla. Bañ ko defee, jaamuñ ko ci saasi, waaye dañu fa def ab diir rek, ba ñu faatoo ñeneen ñëw, ña ñëw nag jaxase, jàpp ñii dañ leen daan jaamu rek, ñu tàmbali leen jaamu. Kon jaamu xërëm loolu foofu, loolu képp ko sow ci kaw suuf muy jaawal rek. Ibnu Jarir wax ni nit ñu baax lañu diggante Aadama ak Noohin, dañoo amoon nit ñu leen toppoon di leen roy. Ba ñu faatoo, ñoom seen ña leen toppoon dañoo wax ne waaw, bu ñu leen photo woon de dana tax ñu gën a sawarloo ci ak jaamu Yàlla. Ñu photo leen teg leen fa. Ba ñu faatoo ñeneen ñëw, seytaan ñëw ci boppam dugal ci xel nit ñi ni leen ñii kat bi ñu leen teg, ba ñu teg estet yi dañu leen tegoon ngir di leen jaamu, ndax bu ñu mësaan am taw ñu leen di tawal, ci lañ leen di wërsëgal. Léegi ñu daal di leen jaamu ngir umpale ko. Kon léegi benn ngoogu ci loo xamante ni day jaxase ngir Yàlla da dul wax ak nit ki direct, fokk mu jaarale ko ci nit. Boo yeexee nag kam ko jaarale da nga ko jaxase, da nga ko jaawale moom. Waaye sabab it ab xéewal bu ñuy jaam sabab, ndax Yàlla it du jox kenn directement dara dara, loolu bëgg a jox fokk mu jaarale ko ci nga sabablu. Ci misaal, yow boo ñëwee ci tool bi nga jël soo jiw, engrais ko, bay, roose ci war lépp nga def ko, ndax yaa ko sax loolu war déet, loolu sabab la xam ne. Waaye sabab bi dafa am fu mu yem. Yàlla moo wax ci Alxuraan ni inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Yàlla kat mooy fekk pepp me ca suuf mu xar ko, mooy fekk saal bi nga jiwoon mu xar ko, génne ci jabar lu tooy mu bët suuf si génn. Loolu mbirum Yàlla, ku ne xam ne yow loo mën a def loolu moom soo nekku ci. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ni inna Allaha faaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya minal mayyiti wa muxrijul mayyiti minal hayyi. Daal di wax ni nag daalikumullah, pour nga xaajale xam ni sabab képp nga man, waaye la koy génnee ca suuf sa ba mu bëtt suuf si ba génn moom, kooku da nga xam soo nekku ci. Nga xaajale yooyu nag, loolu mooy xam sabab, xamee it fa sabab mën a yem nga yem fa. Bu loolu leeree nag, kon li nu taxoon a jóg dëgg-dëgg, loolu ab muxaddima la, waaye li nu taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy leeral Sëñ Tuubaa am njàngaleem ci wàllu tawhiid. Ma ni waaye Sëñ Tuubaa ni mu jàngalee tawhiid mooy ni ko Alxuraan jàngalee, Yonent bi jàngalee ko. Ndax boo demee ci Alxuraan da nga ci fekk ay Alxuraan ba wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mosuma yónni benn ndaw mu jëkk la te du dama ko wax ni ko man mii képp maay buur, na ngeen ma jaam. Mel ni aaya boobu képp suñu borom saxal na ci ñaari mbir, saxal na ci ne tawhiid ñaari xaaj yi, saxal na ci tawhiid boo xamante ni lu ñuy wax la ci làmmiñ di ko fas, mu saxal ci tawhiid boo xam ne ñu ko war a jëf, muy fa'budun ji wax. Laa ilaaha illa ana lu ñuy wax la, waaye nag fa'budun moom lu ñuy jëf. Kon loolu day leer ba moom la Sëriñ Tuubaa junj ci njëlbeenu Nahju ni wa ba'du fa tawxiidu lil xismayn munxasimun fa saara tawxiidayn fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani. Mu mel ni kon sëriñ daa bi wax ni tawxiid ñaari xaaj la, bii dañ koy wax, bii dañ koy jëf. Bu njëkk bi moom la ñuy tuddee at tawxiidul ilmiyul xabari, mooy tawxiid boo xam ne dañ koy xam, fas ko, wax ko ci su làmmiñ, te mooy saxalal Yàlla mbooleem melo yi mat yi, soril ko mbooleem lu koy niru ci melo yi, luy niru ak mànkiti. Waaye tawxiidu ñaareel bi mooy tawxiid boo xamante ne yi ngay jublu Yàlla, di sàkku ci Yàlla, te mooy jaamu ko bañ ko booleeg dara. Kon bee bu ñuy wax la ci làmmiñ, bii bu ñuy jëf la, mooy fattaqullaha wa atiun, mooy la Alxuraan wax ne ubudullaha wa maa lakum min ilaahin xayruhu, jooju Alxuraan wax rek, amul benn buur bu dul Yàlla rek. Bu ne maa lakum min ilaahin xayruhu muy tekki tawxiidu takallum. Ubudullaha ji mooy tekki tawxiidu taaruf, mooy tawxiid boo xam ne koy jëf. Mu mel ni kon tawxiid bu njëkk bi mooy li Sëriñ bi saxal ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan ak ci Mawaahibul Quddus, di ko wooyee tawxiidul ashaira, muy tawxiid bi nga xamante ne moom lañuy askanale Abul Hasan al Ashariyu, mu bokk ci kenn ci njiiti ngéri tawxiid yi. Ndax ñetti ngéer moo am yu fes ci tawxiid, muy ngërum Abul Hasan al Ashari ak ngërum ku ñuy wax Abu Mansour al Maturidi ak ngërum asalafiya te muy ngërum imam Ahmad ibn Hanbal. Ngéri tawxiid yooyu nag moo ngéri fiq yi ñooyam, ay woote yu néew la ak turux sofiya yi, waaye ay déggin dong la. Waaye nag li ci am solo lépp ñoo koy dëppale, la ci dañ ciy woote ñaar lu néew la doon ci biir, lu néew moom lañ ciy woote, waaye li ci ëpp solo ñoo koy dëppoo ñaar. Muy rek saxal melo yi mat yëpp nga saxalal ko Yàlla, dàqal ko mbooleem melo yi manqué te suñ Boroom ci Alxuraan dafa melal bopp melo yu bari, waaye nag melo yooyu yëpp nag dañuy bari bari nag boo day tënku ci biir 20 melo yi ñuy lim ñoom. 20 melo yi, 20 melo yi sax na ci Alxuraan, sax ci ay lay yu leer, waaye 20 melo yooyu moom la ñuy sédduwaat ñeenti xaaj, tudde ko as-sifatu nafsiya, as-sifaatu salbiya, sifaatul maani ak almahnawiya. 20 melo la moom la sëriñ bi jàngale ci saxaar, ñu xaaj ko ñeenti xaaj. Da ngeen di gis ci biir xasida mi wax ni: allahumma inni muqirrun laka fi ardi ma ba'dahu bil uluhiyati wa bil wahdaniyati wa bin nafsiyati wa bil baqiyati salbiyati wa bil maani wal mahnawiyati wa bil rububiyati wa bil asmaa'il husna. Kon léegi 20 melo la yoo xam ne jàngale moom la jàngale ci saxaar, fu mu toll yi da koy tudd lu bare bare. Al wujud bi ñu ko waxee, al wujud mooy asifa nafsiya. Bu ñu nee asifa nafsiya mooy baatu al wujud rek mu beru. Asifaatu salbiya juróom lañ, mooy alxidamu wal baqaaw wal muxaalafa wal xiyaam bi nafsi wal wahdaniya. Juróom yi lañ tuddee sifaatu salbiya. Sifaatul maani moom la mooy alxudra wal iraada wal xilm wal xayaat wal sama wal kalaam basar. Juróom benn yi ci xare, juróom-ñaar yi ci xare mooy la ñu tuddee almahniyaat. Bu ko defee ñaari juróom-ñaar yi muy juróom-ñett, muy juróom, muy 14, nga doon juróom benn yee muy 20 melo. 20 melo yoo xam ne dañu ko war a saxalal Yàlla, sellal ko ci lépp lu ko luy nuru ak manquité. Te sëñ bari loolu lu mu koy baamtu ci biir xasida yi, ndax am na genn xasida gum tënk mais lawhil mahfuus wujud, al wujud mu ngay tàmbali ci min nii liman lahu wujud wal xidam, hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam, nafaa zul baqaa'i wal muxaalafa al abda al xadima la muxaalafa. Léegi kon 20 melo la tënk ci biir woowu. Muy xasida goo xamante ni sëñ Mouhamadou Lamine daf ko nekk ci Iran di wax ci xisa bu yéeme, ndax dafa wax ne benn bis damaa nekk ci biir béréb bi ñu doon bindee di xalaat lan lañu war a tontu ñaari malaayka yi, ba agsi ci sax def ci aw bayit boo xam ne ko def sama xel waaye génnewu ma ko. Bayit bi mooy damaa wax ci sama xel ne layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Aka ne ma xam lan laay tontu ba ñaari malaayka yi ñëw fekk ma ci sama biir bàmmeel. Nee na ci biir loolu bi ma xalaatee, am ku daw ci biir taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ne sëñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na boobu mi ngi taw, am ku jóg ka jege woon ci wet bi dem wujji sëñ bi jox xasida gi, ni ko xasida gi mooy tontu ñaari malaayka yi ci bàmmeel. Kon xasida gi mooy tawhiid rek sëñ bi jubloo jàngale foofu ne mooy tontu ñaari malaayka yi ci bàmmeel. Waaye may wax nag ni ñoom jubluwuñu rek saxal la 20 melo yooyu ne la jëse dañ ko dàq, déedéet. Léegi ñoom dañu daan saxal mbooleem melo yi Yàlla saxal ci Alxuraan. Yàlla saxal na ci kanam, saxal ci ñaari loxo, yëpp dañu koy jëlee ci imam Abul Hasan al Ashari ak ña ànd la moom, ku mel ne al Qaadi Abu Bakar ibn Tayyib al Baqlani ak Ibn Furik ak meneen mbooloo mu dul ñoom. Ñi gën a saxal nag di wax juróom-ñaari melo yi képp yem ci nag mooy ku mel ni kuréelu ku ñuy wax Abul Maali al Juwayni ak ñay dox ci am ngërëm. Waaye Sëriñ Tuubaa moom boo jàngee da nga gis lépp dafa wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamali wal jalali wal jamali wa taqaddus an kulli ma la yaliqu bik. Maa ngi lay saxalal ak mat, saxalal jalaal, saxalal la jamaal, saxalal lay sell ci lépp lu yellu ci yow ci ay melo. Kon waxin la woo xamante ni daf ko bëbëstal, waaye bu ñu koy teqantal ci biir xasida yi, xasida gu dugal da nga ci fekk mu teqantal ci yooyu. Kon loolu mooy tawhiidu takallum bi sëñ bi leeral noonu. Tawhiidu taaruf nag moom la jàngale ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, te mooy tawhiid bi nga xam ne dañ koy dund ba yëg ko. Muy tawhiid boo xam ne xaas la, du pour ñëpp daal, waaye dafa mel ni ñëpp ko moom, waaye ñëpp mënuñu ko laa jublu wax rek, tax te soo ko. Moo tax mu ni Mu ni bee jullit yëpp ko moom, bii nag dafa am ñoo xamante ñoo ko jagloo ci jullit yi wax, te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu. Booy sàkku looy def nga tàmbalee ko ci sàkku xam-xam, def ko ngir jëm Yàlla. Masaalikul Jinaan nag ab téere la boo xam si mi ngi ko tënk ci ab muxaddima ak ñetti bunt. Muxaddima def na juróom-ñeenti faslu. Buntu faslu bu njëkk bi mu soññee ci nit ki dafa war a jëkkante ak waxtu yi. Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Faslu ñaareel bi mu soññee ci ni ñuy dundale waxtu yi ci ay nawaafil ak i sikar. Ñetteel faslu bi ci la mu tudd ci koor ak ngëneelam. Ñeenteel bi mu tudd ci werd ak i njariñam. Juróomeel mu tudd ci zikar ak i njariñam. Juróom-benn mu tudd ci xalaat ak i jeexitam. Juróom-ñaareel mu tudd ci sarxe. Juróom-ñetteel mu tudd ci jàng alquran. Juróom-ñeenteel mu tudd ci tasawuf ak juyoo ya ci am. Kon loolu mooy muxaddima bi def ci Masaalikul Jinaan, nga xam muxaddima bi képp daanaka xaw na doy ab téere. Ñëw na buntu bu njëkk bi, buntu bu njëkk bi mu bind ni bunt la boo xam ci mbindeef yi ci lay wax. Mu def ko ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi ci la tudd adduniya. Faslu bu ñaari mu tudd ci nit ñi. Nit ñi day bëgg booy jëflante ak ñoom nga bañ leen yaakaar, bañ leen ragal, bul yaakaar nit, bu ragal nit. Lépp ci façon sellalu jaam Yàlla bokk. Waaye bu ñetteel bi mu tudd ci jëf. Nit ki bu sukkandikoo jëfam dëgg-dëgg, jëf jooju maanaam mu doon ab xërëm bu muy jaamu, jàpp ni lu mu am moo ko may, fekk loolu lépp ay nattu la. Bu nu ñaareel bi sëñ bi tudd ci ay yàqu-yàqu yi am ci ay jikko, wax ci ñetti faslu moom itam. Faslu bu njëkk bi mu wax ci yàqu maanaam bàkkaar yu bon yi nga xam dafa nëbb yu feeñ, diggante jëw ak rambaaj ak fen ak sàcc ak naan sàngara ak rey nit ak yu mel noonu. Faslu ñaareel mu tudd ci bon bon yi nga xam dafa nëbbu te mooy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak yu nu dem. Bu ñetteel bi mu teqante ci diggante ay bàkkaar ak ay saafara, ay jikko yu bon ak la koy saafara, moom la tudd ci faslu ñetteel, buntu ñetteel bi, ci faslu ñetteel bi. Buntu ñetteel bi sëñ bi jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin yooyu mu xaajale ko ñaari, mu séddale ko ñaari xaaj ni am na teggin yoo xamante ne si diggante sa borom la, am ci teggin yoo xam si diggante say moroom lay doon. Waaye buntu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte, ci faslu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ak waxtu, tudd ci muñ ak ñaan ak teggini ñaan ak waxtu yi ñuy wuyu ñaan ak béréb yi ñuy wuyoo ñaan ak kan la ñuy wuyu ak ñaanam ak cant. Men tawhid, ñaari tawhid yooyu boo ko boolee la muy jeexital mooy li ñuy wax maarif, te mooy am yëg-yëgu xol ci li ñu la doon jàngal ci tawhid. Moo tax sëriñ bi wax ni fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man alima. Laa ilaha illallah boo ko barilee, tawhid ba mu lay indil mooy tawxidu aarifan billahi. Daa ci teg li anna tawxida tawhid takallumi hawaahu kullu muminin wa muslimin. Tawxidu mutakallimon yi moom nee na bu jullit bu ne mën na ko, jullit bu ne mën na wax tawxid, waaye jëf gi nag moo jafe. Solo si mu am nag sëñ bi jox tawxid ci biir mbindam nag, boo xoolee ay mbindam donte benn seconde la sax, da nga ci gis ni mu ko itteele moom sëñ bi, ni ko tawxid itteele ci mbindi tawxid boobu, ndax moo tax Yàlla yónni yonente. Tawxid taxe ak taxe lépp ci tawxid nekk. Nit bu xasee am tawxid mën naa def njaxum yónni Yàlla jégal ko, bu xasee ñàkk tawxid lu ma def du jàll. Moo tax mu wax ca ba muy wax ni xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxid, te ñëpp dëppoo nañ ci. Mu saxalal Yàlla allahu baaqin xadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxturu wa huwa al-mufrad al-alamu. Saxal na Yàlla ni baaqin la, xadimu la, nuru dara. Mu saxal Yàlla coobareem, wax ni wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yakun shaa'iyahu fa dahra yanhadimu. Saxal kenn Yàlla ni fa man lahu jalla yan mi sarmadan waladan musalsan fi xaasa lahu alxadamu. Delluwaat it njariñ ak lor mu xam ne Yàlla képp ko am. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudani. Njariñ ak lor moom Yàlla képp la jóge, waaye jóge ci nit ku weex, jóge ci nit ku ñuul. Addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Addurru wa nafu min alwahaabi Laysa min al aadaai wal ahbaabi. Noonu la tënkee dem ba tawxiid di wax ak géej gi ci Mayomba, muy jamaat, di ko wax ak moom ci tawxiid, di ko seerloo ni man mii di jaamam Yàlla la, di liggéeyal aji liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko liyashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayomba. Dem ni ko aya bahru waxit, yow géej gi yow na nga wéetal Yàlla, laa tusallis bu bokk mukk ñu ko xamante ni koy Yàlla ñett la ak ñeent la. Fa rabbuna taala an taslis akrim bihi rabba. Wa kon loolu mooy tawxiid bi sëriñ bi jàngale ci wàllug bu ñu war a jëf ba yëg ko. May daaneel rek tënk, sëñ bi dafa tënkaat tawxiid ci ay kàddu yu néew ci jamono yi muy tomb tomb yi. Dafa wax ni maanaam tawxiid ci gàttal mooy bépp manka nga dindi ko ci, nga dàqal ko Yàlla ci xol yi. Waxut ni nga dàqal ko jëm Yàlla, ndax Yàlla moom ne ak manqué mosu ko jëm, du jëm ci moom te du jëm mukk ci àddina. Waaye da nga koy dàq ci xol bi ko doon nattale, jàpp ni ak Yàlla war naa mën a manqué, saxalal ko gépp mat gu Yàlla ci moom, nga saxal ko ci xol boobu. Loolu mooy dëgg dëgg tawhiid. Mu leeral it ba xam laa ilaha illa, wax ni laa ilaha illa li muy tekki mooy nga xam ne Yàlla dafa def liimaan ak lislaam ak lihsaan ak waajib ak mandub ak mubaax, da koo def mu yoonu aljanna, defit ak kéefar ak shirk ak fusuuq ak lu araam ak lu ñu sib ak lu amul njariñ, def ko mu yoon safara. Mun nag yëpp yoon woo ci soobu ñaari yoon yooyu kenn mënu laa tee àgg, te bu àggee, boo eggee da nga xam ne da nga xam maanaam laa ilaha illa lan lay tekki. Sëñ bi delluwaat ne ki moom lépp nag du nangu ko boole kenn. Wax ne Yàlla bu ki moom lépp boo ko séddee ni ko lii mooy sib cër, day lànk, du ko nangu. Daal ni kon Yàlla moom xol yi, moom làmmiñ yi, moom cër yi, moom pas-pas yi, moom wax yi, moom jëf yi. Yàlla moom wax yi, moom loolu lépp nag boo ko bëggee sédd lenn bàyyi la jël, du ko nangu. Daal ni laa ilaha illa huwa la sharika lahu. Mun nag na nga ci sax dàkk, boo ko mënul nag na nga taxoo tuub ak yéene ju rafet. Kon loolu mooy dañ jubloo na andi ci tawhiid sëriñ bi. Di sant bu baax mbooleem murid yi, kuréeli xasida ñu ngi leen sant, leen gërëm, ñaan suñu borom def leen tawféex. Di sant bu baax ci liggéey bii nga xamante ne ñoom tax nañ ma di ko jéem a góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi ci wàllu fànn lii. Ndax liggéey sëriñ bi kat, li ma sëñ bi waxoon, dana ma sëñ Mbàkke Buso borom xam newoon na liggéey sëriñ Tuubaa xawma lu ci nekkul, waaye barke moom am na ci, mi ngi ci. Xawma lu ci nekkul waaye barke mi ngi ci. Kon nag ku la ci woo rek war nga koo sant bu baax. Di sant mag ñi, sant ndaw ñi, sant góor ñi, sant jigéen ñi, sant ñëpp, di leen ñaan suñu borom def na ak dégg, def na ak dégg ak topp ak jëriñu. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jéglu bu baax nag ñàkk jot baax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziyaarewaat sëriñ bi, di ko sant bu baax ci waxtaan wi. Am na Pastef. Waxtaan woo am Pastef mooy waxtaan woo xam ne bu ko nit ki dégloo bëgg koo jëfee, dina ko yëkkati ci pas-pasam. Lu moo taxoon ñu tànn tawxiid mu nekk waxtaanu sëriñ bi. Tawxiid ak mooy li nga xam ne benn jullit bu ko am, li sëriñ bi wax, lépp loo ñàkkati mën na laa bañ a lor yowmal qiyaam. Jullit bu ko ñàkk, lépp loo amati du la jariñ dara, dafay dem habaan mansuura. Moo tax sunu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko: yow mii di ki gën ñépp, boo ñëwee fi man indiwaale dara ci shirk, lépp loo mas a def dañu koy sippi, jëf jooju day yàqu te da ngay perte. Wala Sëriñ Tuubaa wax na ci njàngale yi ne ba tey xam-xamu tawxiid, nit ki su ko xamee nam ko war a xamee te fas ko, lu mu ñàkk loratu ko, su ko amut lu mu am jariñatu ko. Loolu moo taxoon ñu tànn at tawxiid def ko muy waxtaan. Sunu boroom yebal na, dañu wax ne 124 ci ay junni ndaw, benn baat la ñu bokk. Yonent bi nee na ñun ñëpp benn baat la ñu bokk. Yoon yi nu jaar mën naa waroo, waaye liggéey bi nu indi woon benn la, te mooy tawxiid rek lañ doon jàngale si. Loolu tax ñu dellusiwaat ci jamono àgg na foo xam ne ñu bëri ci dongo yi, bu ñu déggee tawxiid, dañu daal di siisu, defe nañ leen a bëgg a wax safaan wala ñoo tax ñu yëkkati ko. Fekk Sëñ Tuubaa loolu rek a ko sonal nag. Sëñ Tuubaa tawxiid bu dëgër képp képp, tukki bi mu dem ak lépp bañ bokkaale rek la. Mbindam Sëriñ Tuubaa mi lépp lépp loolu la. Liñ ci war a wax sëriñ bi wax na ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Moom it Yàlla na ko fi sama borom yàggal ak ñu mel ni moom, ñu yàgg liggéeyal Serigne Touba, ngeen yàgg koo liggéeyal yéen itam. Jërë ngeen jëf.
ولسواي أدبرا بكيده والحدر ولا لخير كل من بارسني في الثمن وخاد للباقي الأمن مع الثفاء الخطر. لم ينو سرك كالكلي وليس ينو إفك لي بمنطقي لا ثك لي في عزمتي من كدري.
Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseur ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommande, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.